Amadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndakaaru aku banlieue, askan wi ko dëkke jamono ji bu ñu toogoon ci nen du tocc ndaxuk jaaxle. Lu jur jaaxle gi mi ngi ci Vox Populi. Yëral xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne nawet bi dugg si ak taw yi wàcc démb ci dëkk bi moo waral nit ñi ne ñoggo ngir bañ ay loraange. Ñoom ñëpp li ñuy ragal moo di taw bi takkarnaase, inondation yi dellu si waat. Lu jëm ci ay dégâts ci nawet bi, Vox Populi nañu tàmbali na xaat, ndax am na benn xale bu góor bu faatu ca Grand Yoff, am na it seen nas ndaw su faatu ca Mbàkke Xewar. Ñoom ñëpp nee nañu courant leen mas ñu faatu. La Tribune nañu dégâts yi taw bi jur yamul foofee, ne ca Caaroy am na fa benn camion bu saaraan dugg ci benn place multiservice, rey fa benn tailleur, gaañ fa ñu baree bari. Ci ñooñee ci jëlee ay gaañu-gaañu, La Tribune nee nañu am na ci koo xam ne jigéeni biir la. Les Échos nañu noonu la demee. Camion bu toll ci 17 tonnes moo yeboon ceeb, saaraan dugg ci agence, rey fa benn tailleur, blessé fa ñeenti nit. Ba jëyee ji amee, waa ji doon dawal camion bi dafa wàcc daw. Police ak gendarmerie ubbi nañ ci enquête. Journal L'Observateur xëy na di enquête ak di gëstu ci mbir mu ko yéem. Ubbil yéenekaay bi. Woy politique yi nga xam ne ku ci am lante ak yoon, ñaare ci grâce présidentielle ngay mujj. Ku ci mel ne Karim Wade mi ñu tëjoon kaso, président Macky Sall defal ko grâce, mu génn atum 2016. Khalifa Ababacar Sall it mi ngi ci yoon ngir am grâce. Li L'Observateur di laaj moo di lu tax ñoom politiciens yi rekk ñooy am loolu? Lu tax ba citoyen ordinaire yi nga xam ne li ñuy toppee ñee lañ leen di toppee, ñoom kenn du leen grâce? Docteur Moussa Diaw di jàngalekat, gëstukat bu nekk ci université Gaston Berger bu Ndar, nee na waa L'Observateur ci gis-gisam politiciens yi dañoo def ci seen bopp na ñoo gën nit ñi. Nit a ngi ku ñu xam lool ci wàllu justice, mu di professeur Babacar Kanté, newoon ni jamono juge ca Conseil constitutionnel, moo xëy di waxtaan ak waa la Sénégal ci indépendance justice bi lay wax. Nee na leen fii ci Sénégal amul benn loi bu mën a garantir ab juge indépendance am. La Tribune nañu justice su Sénégal bi am na lu ko doy sëkk mbubb ak tubéy ak njiit laay. Ñëpp a ngi toog di ko déglu ak di xaar ba xam ban taxawaay lay amee ci plainte bi ñu ko jox jëmee ko ci Aliou Sall ak Frank Timis. Enquête dina kay nañu looleet meneen mbir la, ne Abdoul Mbaye compagnie ya dem ca doyen des juges porté ji fa plainte. Seen plainte boobee ñaari tànk la taxawee, tànkub yoon ak tànkub politique. Maître Abdoulaye Babou ne ci xët mu njëkku yéenekaay bi ñi porté plainte, seen plainte ba lañ ci jublu mooy bëgg a déclencher action publique. Lu jëm ci appel à témoigner bi procureur de la République bi woote, maître Abdoulaye Babou ne loolee dafa amul sax ci droit. Mode fast track di doxinu wasa wasa gi président Macky Sall ne moom la bëgg ci réew mi. Sud Quotidien ma ngay laaj syndicaliste yi ndax ci seen gis-gis Sénégal mi ngi dox ci fast track. Sëwru Sène bu SAEMS moo ci njëkk a tont, nee na ñoom gisuñu ko. Mbaalo ja Càmm bu ànd gësam nañu yaakaar ju ñu ci wekkoon lépp a yàkkee ko. Madani Sy bu SNTS dañu wax ne fast track gi ay caaxaan la, slogan la rek bu ñuy politiquer ñoom politiciens yi. Ki fi indi waxi mode fast track di président Macky Sall, Soleil national xëy nañu ko ndi ci xëtamu njëkk. Mi ngi taxaw ak ñaar ci xale yi ñu doon sargal démb ci concours général bi, ba wax fayit xalaatam ca ndaje ma ci njàng mi léegi. Le Quotidien nañu li mu xalaat ci njàng mekk ni mu gisee école Sénégal, moom président Macky Sall làq ko, nëbbu ko, wax na ko. Nee na niveau élèves yi dafay gën di wàcc. Journal bi mel ne ku naan ñu waxi président Macky Sall jooje, li koy firndeel moo di premier prix en français kenn joxewu ko ren ndax gisuñu ku ñu ko jox. Jox leen ma Source A, ñu wax ci njëgu courant bi. Yéenekaay bi nee nañu ginnaaw ñoom waa Source A bi ñu fi xamle woon ne courant bi ak njëgam ci yokk ko la ñu jëm, Mouhamadou Makhtar Cissé ma jiite woon Senelec ca yooyu jamono weddi woon seen xibaar bi. Léegi sikki sàkk amatu ci, njëgu courant bi yokku na, te gaañi yokku njëgu courant bi fas ñu yéene yam foofu. Ci compteur woyofal yi la ñu jëm. Compteur woyofal yi nga xam ne dañ koo jagleloon néew ju doole yokku nañu ko, ne abonnement bi ñu doon defee 4539 léegi mi ngi ci 4997. Manque à gagner bu toll ci 70 milliards moom la Senelec di wër, moo tax amatul jàmm. Jàmm jeex na ci diggante entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé ak Ferdinand Coly. Les Échos nee nañu footballkatu Sénégal ba woon di Ferdinand Coly kalaas na Aliou Cissé bu baax a baax ci ni mu doxalee ci Coupe d'Afrique bi. Salif Sané mi dugal but bi ca final ba, journal bi nee nañu wax na ne final beeg ni mu demee bett ko, ndax gisoon na ko ci ay gént. Nee na bi ñu nee suba la final bi, moom Salif Sané dafa tëdd tëdd mënuta nelaw. Bi mu demee bay tàmbalee forbët ci la gént jekk-jekk nekk ci digg terrain bi, sumbu ay ronxañam di jooy jooy yu metti. Ci la tiitee ci ay nelaw ni bëreet jóg.
Pour plus d'informations, visitez.